Alhamdulillah rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon waa Fathul Akbar, di leen ndokkeelit bu baax. Ginnaaw sànq dañu wax lu jëm ci Muhammadul Misri yu ci mahabba bi nga xam ne moom la amoon ci Cheikh Ibrahim, ba ñaan Yàlla ginnaaw dëkk bu Cheikh Ibrahim nekkul wala àddina bu Cheikh Ibrahim dundul, Yàlla bu mu ko fi fekk. Ci niñ xam ci histoire, ñëpp jàng ko, ba Muhammadul Misri génn ci dernier voyage bi mu gungee Cheikh Ibrahim muy dem ci London. Ba nga xamee ne génn na àddina, ñu yëgal ko Cheikh Ibrahim ca lalu hôpital. Ci loolu sax wax nañ ne 20 fan dong moo dox ci diggante Muhammadul Misri ak Cheikh Ibrahim. Ginnaaw bi Muhammadul Misri génnee àddina bu am 20 fan, ginnaaw gi ci la Cheikh Ibrahim tamit wuyu ji boromam. Ci loolu nag ba Cheikh Ibrahim yëgee xibaar ak demuk Muhammadul Misri, ci la defoon marsiya bii nag ci moom. Lii la ko ci doon wax, mu ne: Muhammadul Misri ataka ximaamun. E Muhammadul Misri, mu ne yow Muhammadul Misri, ataka dikkal na la, ximaamun ak dee. Mu ne dee dikkal na la, waaye nag wa arju, maa ngi yaakaar, minal mawla, ci Yàlla mu màgg mi, ne ataaka dikkal na la maraamun, nga jot sa càkkuteef. Maa ngi yaakaar ci Yàlla ne mboolem li nga doon sàkku jot nga ko. Mu waxaat ko ne: wa qaabalaka al mawla alkarimu bi rafatin wa rawhun wa rayhaanun alayka salaamu. Marsiya nag buñ ko waxee mooy maanaam nga ànd ak nit liggéey ak moom ba mu génn àddina, nga def ay marsiya, ay témoignage, wala nga koy tàgg ci ànd bi ngeen àndoon. Loolu la marsiya di firi, maanaam nga defal ko benn tàgg boo xam ne ci gannaawam nga ko koy defal. Léegi lii ñu leen di wax moom la Cheikh Ibrahim waxoon ci Muhammadul Misri. Ñu xool nag Muhammadul Misri de kam bëggoon jaraloon na ko, waaye ba mu demee ba làqu nag, kim bëggoon it lii la seede woon ci moom. Cheikh Ibrahim ne ko: wa qaabalaka al mawla, yal na borom bi teeru la, alkarim, borom bu tedd boobu, bi rafatin, ci yërmande ak ci ñëwent. Yal na Yàlla teeru la ci yërmande ak ci ñëwent. Mu ne wa rawhun, ak noflaay, wa rayxaanun, ak noppaleku. Mu ne la defal noflaay ak noppaleku. Bàyyi ne aleyka salaamun, mu ne jàmm de yal na nekk ci yow, yow Muhammadul Misri. Mu ne wa ista, dund nga, azizan, dund bu tedd, yow Muhammadul Misri. Mu ne abidan, nga nekk jaamukatu Yàlla, mutanassikan, ngay nekk yi tamit jaamukat, nga nekk jaamu Yàlla, mutanassikan, nga nekk jaamukatu Yàlla. Bàyyi mu ne wa fi xidmatil mawla ataaka himaamun. Mu ne ataaka dikkal na la himaamun ak dee, fi xidmatil mawla, fekk yaa ngi ci liggéeyu borom bi, yaa ngi liggéeyal borom bi ba dee fekk la ci. Ndax bam gunge Cheikh Ibrahima, ànd ak moom di liggéey ak moom ba gunge ko ba muy ñibbi, ci la ko dee dikkal ci yoon bi. Moo tax mu ne ko wa fi xidmatil mawla ataaka himaamun, ci liggéeyal sa borom bi de ci la la ab dee dikkale. Ba léegi nag bi Baay waxee loolu yépp Muhammadul Misri ci ñetti woy yu njëkk yi, maanaam Muhammadul Misri ataaka himaamun wa arju min al mawla ataaka maraamu wa qaabalaka al mawla al karimu bi rafatin wa rawhun wa rayhaanun alayka salaamu wa ista azizan aabidan mutanassikan wa fi xidmati al mawla ataaka himaamu. Bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima wax na loolu yépp ci Muhammadul Misri nag ba pare, mu ne doomu Muhammadul Misri: ahaaji sammir lil maali musabiqan wa is kaabiran is an jabatka kiraamu. Mu ne ahaaji, ay yow alhaaji mi nga xam ne mooy doomu Muhammadul Misri, mu ne sammir, fogul nag, maanaam wogul, maanaam préparel, lil maali, nga dem nag ci barab yu gën a kowe yi, musaabiqan, mu ne njëkkantel ak gaa yi, bul may gaa yi dara, njëkkantel ak ñoom. Waa is, na nga dund, kaabiran, nga nekk mag bu am barke. Mu ne li tax ma wax la loolu mooy ne is an jabat ka kiraamu, ñi la meññ yépp ñu tedd lañ.
Lii nii Baay mu ngi ko wax doomu Muhammadul Misri bu ñuy wax Alhaaji. Moom la wax ne: ahaaji sammir lil maali musaabiqan wa iskaabiran is an jabat ka kiraamu. Mu ne dundal, fogul nga dem ci barab yu kowe yi, njëkkantel ak gaay yi. Mu ne dundal nekk koo xam ne ku mag lay doon. Mu ne is an jabat ka kiraamu, ndax ñi la meññ ñëpp ñu tedd lañu. Léegi nag Baay mu ngi wax ci xat mi nga xam ne ci la Muhammadul Misri demee. Mu ne: wa fi aami xamsin baada tisiina hijjatun madal misri la aarun wa laysa siqaamu. Lisaan mu ne wa fi aami xamsin, ci xatum juróom, baada tisiina, ginnaaw juróom-ñeent, maanaam atum 95, maanaam loolu mu ngi nekk 1395 ci hijriya lay tollool. Mu ne ci xat mooma mada ci la wéye al misri, Muhammadul Misri. Mu ne ci la Muhammadul Misri dem. Mu ne laa aarun, amul benn gàcc ci dundam boobu, walay sa siqaamun, mu ne amul it benn feebar ci dundam bi, maanaam ay damu-damu. Waaye mu ne wa ayna lahu sinnun, mu ne fan la ñuy jëleetee ku am at yu toll ni Muhammadul Misri am ak lim liggéey ci diine? Mu ne loolu fan lañ koy jëlee? Mu ne wa ayna la sabirahu, fan la ñuy jëlee it nirwaaleeg Muhammadul Misri, koo xam ne mel na ni Muhammadul Misri? Waaye mu ne fan lañ koy jëleeti? Ndeysaan. Mu ne min xayril anaami tamaamu jaa lahu. Mu ne jaa dikk na, min xayril anaami, bàyyee ko ci ki nga xam ne mooy xayrul anaami, lahu ñaal na ko tamaamun ak mottali. Na nga xam ne noonu la xayrul anaam muy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mottalee woon dundam bi. Mu ni moom itamit de loolu dikkal na ko, maanaam dikkal na ko mu mottali dundam bi comme ni ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mottalee woon. Léegi nag bàyyi mu ne habiban, mu ne kooku dëgg-dëgg soppe la woon, ndeysaan. Mu ne safiyan, mu ne waaye ku sell la woon. Mu ne naafian, mu ne ku bëri njëriñ la woon. Mutaqarriban, mu ne ku nangu woon a jaamu Yàlla la, booy jegeñ jegeñ lu Yàlla. Waaye mu ne jawaadan, mu ne ku tabe la woon moom Muhammadul Misri. Kariman, mu ne ku tedd la woon. Bal li am kay yadaahu, ñaari loxoom yooyu, xamaamun ak niir lañu woon wala ak taw. Niir mooy xiin wala taw rek. Waaye mu ne Muhammadul Misri moo tabe woon ba mel ni taw. Wax nañ sax ne ci histoire ñu ne Cheikh Ibrahim bu daan tukki di dem Dakar, ñaari dëkk yi nga xam ne dafa daan def escale yëpp, dëkk bu mu daan faral di def escale rek di fa wàcc, ñu ne Muhammadul Misri dafay fexe ba def fa bitik, nga xam ne bu sëriñ bi wàccatee lépp lu mu aajowoo rek mu jël ko foofu. Moo tax bàyyi ne ko jawaadan kariman bal yadaahu xamaamu, kii moom ku tabe la, ku tedd la, bal yadaahu xamaamu, mu ne loxoom ya sax de maanaam ay niir lañ. Bàyyi ne Muhammadul Misri laka alhamdu mawlana arta Muhammada, mu ne laka ñaal na la alhamdu cant mawlana yow suñu borom bi, arta yow mi nga xam ne yow yaa able woon Muhammada Muhammad, mu ne yow mi nga xam ne yow yaa ñu abaloon Muhammad Misri, ndax Yàlla kat du may dafay able. Mu ne dëgg-dëgg cant ñaal na la. Mu ne waqad radda delloo na mi man radda ci ña nga xam ne dañ doon delloo, wax ya moom di fi amun, maanaam mbooloo ya, maanaam Muhammadul Misri mbooloo yi nga xam ne ñoom la doon jóg di jéem a attaqué si Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Mu ne Muhammadul Misri moo leen doon défendre. Mu ne moo tax mu ne ko waqad radda mi man radda wa hiya fi amun, delloo nga ña nga xam ne ñoom lañ delloo, te ñooñu yëpp ay kuréel lañ woon, muy ay mbooloo. Léegi nag bàyyi mu ne fa salmatu diinullahi mawtuka fajatun wa inna lahu walhamdu wa huwa qitaamu. Lisan bàyyi mu ne fa salmatu diinullahi, mu ne lii jàll bu mag la ci diine Yàlla bi. Ñu ne loolu lan moo nekk jàll ci diine Yàlla bi bàyyi? Mu ne mawtuka fajaatun, sa déggu bette gi wallahi jàll la ci diine Yàlla bi, mooy maanaam bëñ yi rangé bu fees benn bëñ rek denc ci digg bi. Mu ne te jaal boobu nag jaalug mag la, dootul sax. Maanaam nit ki nga xam ne dafa am jaal, jaal bi am bëñ bu denc ci digg bi te amatuñ yaakaar mu sax. Mu ne dee bi nga xam ne mooy deewu Muhammad Misri noonu la def ci diine Yàlla bi. Mu ngi noonu. Bàyyi mu ne fa salmatu diinullahi mawtuka fajatun wa inna lahu walhamdu wa huwa qitaamu.
Mu ne sa déggu bette gii de jaal bu rëy la ci diine Yàlla bi. Mu ne wa inna ñun nag lahu Yàllaa ñu moom. Mu ne walhamdu te sant sax wa huwa xitaamun, moom noonu lay mottale ay mbiram, mooy suñ yeggali waayu mbir ñun suñ mbir buy mot ci sant Yàlla lay motee. Léegi nag xool leen marsiya bi ak ni mu mel. Cheikh Ibrahim mu ngi koy marsiyal Muhammadul Misri ci lalu hôpital. Ginnaaw 20 fan Cheikh Ibrahim dem fekki Muhammadul Misri, ndax wax nañ ne bokk na ci kiraama sax Muhammadul Misri daf doon ñaan ne mu ne yal naa bokk, yal naa jiitu Cheikh Ibrahima ndax ma bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy teeru bu ëllëgee ca barzaq. Xoolal loolu, Muhammadul Misri jiitu Cheikh Ibrahim 20 fan, Cheikh Ibrahim fekki ko. Kon ñaanam ba nangu na, bokk na ci ña nga xam ne ñoo doon teeru Cheikh Ibrahim keroog ba muy ñëw di san. Léegi mu ne la daa maata mawlaana, maata mawlaana mooy dëkk ñoom Muhammadul Misri. Mu ne foofa ca maata mawlaana dafantum Muhammada, foofu de moom ngeen suul Muhammadul Misri. Mu ne bi naa ilihi ci mayam yu rëy ya, wala hazmu ak dogoom ga, wa huwa moom wallahi humaamu sang la. Mu ne Muhammadul Misri mayam yu rëy ya ak dogoom ga, mu ne kooku mooy sang. Baay mu ngay tëj ña marsiya ba nag, mu ngi naan salaatun julli wa taslimun ak selmal xayri haasimin, yal na nekk ci ki nga xam ala xayri haasimin, yal na nekk ci ki nga xam ne moo gën ci giir ak haasim. Mu ne wa alin ak saxaabaam yi ak fam njobootam gi, wa saxbin ak saxaabaam yi, wal jami u ñoom ñëpp amaamun ñoo nekk ci kanam. Lii mooy marsiya bi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahim marsiya loon Muhammadul Misri. Li tax ñu indi ko rek mooy ne dañ waxtaanee sànq diggante Muhammadul Misri ak Cheikh Ibrahim, te lii yëpp dafay jajji taalibe yi pour gën leen puus ci mbëggeel ak Cheikh Ibrahim. Ñoo xam ne taalibe yi ñii àndoon ak Baye de bëggantu wuñu woon Cheikh Ibrahim, te dañ ko bëggan mbëggeel ak dëgg, te dañ xamoon deyoog Cheikh Ibrahim ñu teg ko fa bo jaraloon ku mel ni Muhammadul Misri mu ñaan Yàlla bu ko Cheikh Ibrahim njëkk a génn àddina mukk, ba Yàlla nangul ko ñaan boobu. Keroog ba mu gungee Cheikh Ibrahim ci aéroport bay wëññeekuwaat ci yoon bi la ko ab accident dabee mu génn àddina. Kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di wax ne Muhammadul Misri école la ci kër Cheikh Ibrahima. Mboolem taalibe yi nañ xool kenn ku ci nekk rek, xool li nga xam ne moom nga tollool ci mahabba, nga tebboo ci mahabba boobu. Maa ngi leen di baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaanal Yàlla Muhammadul Misri, waaye di ñaanal Yàlla Cheikh Ibrahim beneen yoon. Yal na Yàlla boole leen ci kanamu yonent bi, te ñun seen njaboot yëpp ñu fekki leen ci lu neex Yàlla. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina.